Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Daa mel ni gars yi Bougane ngay gagné de.
Dem leen ginnaaw. Jëleen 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 jëleen.
Saako Bougane bëgg noonu boo xam ne indaale woon na ko, ñoo ko gisandoo.
Ndax le doyen, le ministre d'État El Hadj Amadou Sall, ancien garde des Sceaux, ancien ministre d'État, ministre de la Justice, bu waxee droit lay wax, ci li mu wax daf koo xam, dafa leer nañ. Tey nag dañu am jaaxle, ndax suba ba ngoon jot lu ñu laaj bu Bougane tontu na ci tontu bu wane ni lii ay caaxaan la. Ñu ne ko da ngaa diffamé, da ngaa, mu ne leen fu ma diffamé, kan laa sosal, kan laa yàq deram, kan laa saaga? Mënuñu ko woon, mënuñu ko ni da ngaa saaga kii, mënuñ ko ni da nga yàq deru kii, ndax li mu wax yëpp da ko teg ci xam-xam ak ci yoon. Ci fin bi biñ ne boobu dégg nañ sax ñu dañ ko garde à vue, ñun fañ toog loolu amagu fa. Loolu day wane ne am na ñoo xam ne ñoo njëkk am information bi, ñun ñu nekkoon fii ñoo policiers yi. Xëy na dafa am yeneen canevas, yeneen yoon yoo xam ne ci la ñu jaar pour di wax ak askan bi, waaye ñun prix police ñoo mujjee yëg garde à vue bi. Mais biñ ñëwee di wax affaire garde à vue, dañoo def revirement spectaculaire. Waxatuñ diffamation, waxatuñ injure publique, te ñun loolu lañ interroger Bougane, mu daaneel leen. Ci fin bi léegi ci ay 21 heures ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ku yore téléphone du ko fay. Bi ñëwee léegi nii ni dañ koy garder à vue, ñu ne motif, ñu ne diffusion de fausses nouvelles. Ah, ñu ne waaw, yéen suba ba ngoon jot ngeen laaj doomi jàmbur ji naan ko da nga diffamé tel ministre, da nga diffamé tel ministre, tudd turu ministre yooyu, da nga diffamé tel premier ministre, tudd turam, da nga yàq seen der, da nga leen a saaga. Comme mënuñu wane benn saaga, mënuñu wane benn yàqu der bu mu def muy diffamation. Ñu laaj ko ne da nga bëggoon yàq seen der, da ngeen bëgg a nuire seen réputation, seen honneur yooyu, mu tontu ci. Ñu ñëw ci ngoon gi, ci guddi gi, ne non non non, da ngaa tasaare xibaar yu amul. Si ma suñu ko laaj ban mooy diffusion de fausses nouvelles, mu leen man ban xabaar laa joxe boo xam ne dëgguwul? Damaa génne nouvelle bu bees ci Sénégal. Bougane génne benn nouvelle di ba muy nekk fausse nouvelle, amul benn lu ñu ko lii nga génne yaa ko sos génne ko. Yow Bougane yaa wax ji, wax lii, wax ji dëggal ko, amul. Loolu mooy da ngaa wax lu dëggul dëgg, mooy diffusion de fausses nouvelles. Masul am ci débat bi. Ñu tëba tëb rek ndax xamatu fu jëm.
Ñu taxal ko boobu. Ay koy langal rek. Di ko diffusion de fausse nouvelle. Waaye lii day na waar di gars yi. Lii de moom moo tax Bougane a ngay ree. Xëy na Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Téye bi ñu ko téye, ñu ngi koy defal publicité, ñu ngi koy defal campagne. Ci élection lañ jëm. Sénégal yi xam ne nii Bougane saagawul, Bougane yàqul dere kenn, ñu dindi ko. Ñu ne léegi dafa tasaare nouvelle bu amul, mooy dafa sos benn affaire, wax lu amul. Ba léegi newuñ ko lii nga wax da nga koo sos. Kon Bougane daan na, Bougane am na seen ndam lu rëy. Ma ne nag doolee man dëgg, waaye dëgg mooy mujj. Est-ce que
Tey Bougane fan la fas yéene fanaan tey?
Fañ ko téye rek fi dekk loxo buur a teg loxoom ci moom. Xam nga doole moom man dëgg li ma wax rek, doole ko téye, waaye dëgg mooy mujj. Waaye xanaa gars yi fàttewu leen leen. Waaye ñu wee woon corps prison ti waree palais présidentiel nag, pare naa ci.
Waaw, ci olof, ci lu gàtt, li fi xew tey ñaawteef mënu ko weesu. Premier ministre Ousmane Sonko ba muy wax, d'ailleurs li Bougane wax, kenn xamul ndegam premier ministre moo wax wala ndegam politicien moo wax. Ndax premier ministre Sénégal taxaw Sénégal gépp di ko dégg, amul sañ-sañ taxaw ne président Macky Sall dafa fen. Ousmane Sonko moo taxaw Sénégal gépp di ko dégg, mu ne Macky Sall dafa fen. Kon ba muy wax, premier ministre mënul wax loolu. Bougane ñëw taxaw weddi ko, ne ko d'abord ormaaluloo Sénégal, parce que ku ormaal Sénégal di nga ormaal kilifa yi jiite Sénégal. Kilifa bi mujj a jiite Sénégal mu di président Macky Sall. Macky Sall moom moo jiite dëkk bi 22 at, 12 at. Respecté ko mooy nga ormaal ko, ñàkk ko ormaal mooy nga taxaw ñu lay dégg nga ni Macky Sall dafay fen. Loolu la Bougane ne loolu dañ koy naqarlu benn. Ba pare moom ci boppam mu ne Macky Sall lépp lu mu waxoon ci li nga xam moom la lim, bu ñu xaymaa fu koom-koomu réew mi toll, ñu lim ko, mu ne lim boobu ay kàcc la. Bougane Gueye ne ko mënul nekk ay kàcc, ndax lim boobu ak xayma bi ñi ko def mooy ñi ànd ak yow. Sa ministre des finances Cheikh Diba moo àndoon démb ak ministre Moustapha Ba. Sa directeur de cabinet moo nekkoon démb directeur banque centrale. Sa fonctionnaire yi nga àndal yëpp, lim bi ñu génne ñoom ñoo ko génnee. Te loolu ñu xayma wax ko, Cour des comptes daf ko dëggal. Kon la nga wax loolu nekkul. Bougane loolu rek la wax. La nga xam ne bi moom la Ousmane Sonko wax ne lii mooy xayma réew mi, Bougane Gueye Dany nee na lu Cour des comptes wax bokkul, te ñi ko bind mooy ñi ànd ak moom. Kon wax ji fu mu dëngee nañ ko xoolaat, loolu da la wax. Loolu nag la ñu wax ne ay xibaar la yoo xam ne bi day indi tuuma ci réew mi, day indi musiba ci réew mi. Mu ne leen moom Bougane Gueye Dany mu ne xibaar yooyu du maa ko joxe, Ousmane Sonko moo joxe xibaar yoo xam ne yu wuute ak xibaar yi nga xam ne bi ñi mu àndal ñoo ko joxe. Ousmane Sonko moo génnee xibaar yoo xam dafa wuute ak xibaar yi nga xam ne bi Cour des comptes moo ko génnee. Kon li mu génnee li moom ci boppam ba muy def stratégie nationale de développement, lim fa lim lépp, xayma yu mu fa génnee yëpp mooy xayma yi nga xam ne bi moom la Macky Sall wax. Te ci loolu la jël la defeendu pour génne stratégie nationale de développement. Mu ne ko nag, Bougane ne ko nag da ñuy wax nag ndegam li nga bind ci stratégie nationale de développement mooy dëgg, wala li nga wax léegi ci sa conférence de presse mooy wax dëgg. Ñu ne ko wax jooju doo ko fi waxati, soo ko fi waxee ñu jàpp la, tëj la. Loolu day wane ne nguur gu jaaxle la, nguur goo xam ne bi li muy def laluwul ci dëgg, ndax su lalu woon ci dëgg du demee noonu. Ndax ki fi taxaw ne Macky Sall da ngay fen, kooku moo atte boppam. Kooku mënatul wax loo xam ne ci réew mi war nañ ko mën a gëm, ndax gëmul boppam, gëmul réew mi. Loolu da la Bougane ngay wax, loolu lañ koy toppee. Voilà, merci.
Ci wolof nga sànni.